Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.
Maa lay siyaar, seex bu mag.
Waa gaynde, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Waaw, ma am sa moom ku ma xam-xam maak moom quoi. Waaw, nit la koo xamante ne man ak moom sunu ànd yàgg na, muy ñun ñoom Tafa Junior Bas bokkoon écurie Fass, xam nga, te boobu ba léegi tamit même chose, relation bi dara changé wu ci. Waaw, muy nit ku mën a sonn ci nit nag. Waaw, nitam daal moom da koo mën te du tricheur quoi. Waaw, looloo waral tey suñu teewaay. Waaw, jabaram tamit di suñu xarit, ñoo ko takki woon, aji faama. Waa di ko ñaanal Yàlla rek, doom ji tey ñu doon génte, Yàlla may ko gudd fan ba ay waajuram fekkee njariñam. Non, maam sa man bu depuis bañ duggee Fass, ba ñu xamante écurie Fass ba léegi, ñoo doon dañ doon ànd, ndax man bëri na sama carrière yoo xamante ne parcelle fii moom laa ko kiiwee, ñun ñoo doon ànd ensemble ak Papa Sow, xam nga, moo tax boobu ba léegi tamit dara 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 changé wu ci. Waaw, ba léegi relation yu baax yoo xamante ne te moom noonu la mel ak ñëpp sax, nitu dëgg la quoi. Waaw, loolu mooy sunu teewaay fii.
Yan qualité nga ma mën a wax si moom?
Maam sa mooy dëggu rek. Waaw, xam nga ànd moom bu yàggee suñ demee noonu te yu bëri xew na fee kërëng kërëng, te yow benn profil nga yor, parce que nit moom bul sonn, nit fenn rek ngay xamee ne kii nitu dëgg la. Bu dee nit koo xamante ne day ñëw toog ak yow di jëw keneen, kooku xamal ne bu demee feneen mën na la jëw yow. Mais nit koo xamante ne doo toog ak moom ba muy wax waxu ñeneen, kooku xamal ne tamit même bu demee feneen du fa wax say wax. Te moom noonu la mel, ay waxu jàmbur intéressé wu ko, wax ci nit intéressé wu ko. Ku nekk dafay dund li mu séq ak yow rek lay gérer. Te man loolu man moo ma gën a neex ci moom, ndax mënoon na dëkk fii tey buñ toogee di waxtaan muy wax ay wax fii yooyu noonu, bu ñëwee ci man tamit, bu ñëwee fii tamit di wax leneen, mais benn waxtaan rek la yor, mooy li ngeen seq ngeen di lijjanti. Waaw, te man bokk naa ci nit yoo xamante ne lu may lijjanti bu tëwee wala mu jaaxal ma, moom maam sa bokk na ci nit ñi may njëkk woo pour wax leen damaa soxla nangam wala dara. Sama combat bi passé rek dem nañ bay départ, sama protège dent réer, li nit ñi di bëri, te boobu gëj naa ko gis, sama xel ci moom la ne, ndax xam naa ne bu ma ko waxee stade dina ko fa indi. Xam nga, moom laa woo ne ko, mu ne ma maa ngi nii di dem stade, ma ne ko régleel ma protège dent, indil ma ko. Xam nga ci te yooyu du loolu kese quoi, nit ku baax la daal, yal na ko Yàlla may lépp lu mu bëgg ci àdduna, Yàlla defal ko ko.
En tant que mbër tamit, yaakaar naa ne fan yi dëkk bi yëngu na trop, mbooloo di topp sa ginnaaw, lan ngay ñaax jeunesse bi? Mel na ni fan yi mel na ni daal Sénégal gan xamoon du gii.
Waaw, Sénégal bu ñu xamoon du bii, waaw, loolu moom yàgg na. Xam nga yàgg nañu wax ne moom dëkk bi profilu Sénégal mi ngi tourné. Waaw, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, mag ñi dañ fee ñaan. Wax yooyu yëpp boo seetee léegi mi ngi yàqu. Waaw, li ko yàq nag, li gën a yokku yàqu-yàqu bi mooy pauvreté bi, mooy pauvreté bi. Dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti, am na ñuy sàcc te duñu ay sàcc. Loolu foog ñu xam ko. Réew mi ñu koy yor nañu xool nu ñu yombalee dund bi, nañ fexe nu jeunesse bi ak nit ñi amee accessible ci ay kër, nit ñi dëkk. Dëkkuwaay yi dafa metti de. Xam nga tey jii grand yi ñu ngi sol seen ay jesneer toog naan jeunesse bi dañoo mal éduqué, jeunesse bi dañoo réew, nangam nangam, mais a ponkalum ay magum jëm yu jàkkaarloo seen ay waajur, mënuñu sax jënd paquetu suukar, am jom dem yeewu di ko taqale. Boo demee croisement rond point Kër Massar, fekk ay nit yu yor seen ay pelle, fekk ay menuisier yu yor seen marteau di wut ku leen jël pour ñu dem daajal leen. Dañ fay toog ba 18 heures ñibbi, di yeewu di jàkkaarloog seen ay waajur, mënuñu si ñoom ñaar dërëm, te réew mi am na xaalis. Affaire yi moo féete côté.
Nga yeew di dégg ay milliards mu lay lomb gauche à droite, nit ñi di ko waxtaanee, te yow gisoo sax 100 francs. Mais loolu lu ku nekk sa xel. Tey jii man bu ma sonnoon bay lekk suuf lu ma tax a sàcc. Mais nit ku nekk ak fi xelam toll. Réew mi ñu yor alal ji nañ ko yóbbu, nañ ko jox baadoola yi, nañ ko dugal ci biir néew di doole yi ñu jot si, ndax alalu réew mi la. Mais niñ ko bëgg a doxalee ba pare di xas jeunesse bi, affaire yi day gën a catastrophe rek. Waaw, te man toog ci réew mi fii di def ay vidéo di saaga wala di xas moo ma gënal nga jël gaal naan da ngay dem Espagne di xaru. Waaw, option bi gars yi di def léegi violent, toog ci réew mi di saaga moo ma gënal fuuf nga dem jël ci gaal gi naan da ngay dem Espagne di dee ci àll bi. Waaw, kon gars yi ñi yor réew mi nañ tal réew mi. Waaw, te bàyyi nax naxe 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 bi fi am. Loolu kese la, pauvreté dong moo waral réew mi demee nii. Nit ñi dañoo sonn, dañoo xiif, dañoo mar. Boo ko waxee nag am na si ñoo xamante ne duñ ko yëgal seen bopp ndax yegsiwul si ñoom. Mais réew mi ku dugg ba ci suuf, dugg ci biir banlieue bi, dugg ci biir village yi, dugg ci biir ruq yi, di nga xam ne li fi am dafa doy waar. Waaw kay.
Am na solo, yaakaar naa ne du ma la bàyyi say at. Combat dafa am dimanche diggante Franc ak Sokh. En tant que mbër buy nekk ci làmb, mën a bëre comme nin mën a bëree, nan nga ko gis?
Waaw, que le meilleur gagne. En tout cas lamb la, lamb la daal, lambu moroom la quoi. Kon ni ñu koy waxee rek, lambu jànq la. Waaw, en tout cas moom li ma jàpp mooy ku ci ëpp doole yaay daan. Waaw. Yàgg, man gëwuma yàgg bi de, mais ko ndax le combat explosif la quoi, combat explosif la, parce que Franc moom bu xësee explosé rek day jeexal quoi, day jeexal làmb. Waaw, kële tamit day dajale. Moo tax daal làmb force la. Xam naa daal ku ci ëpp doole, ndax bëri mën a ëppante wuñu bëre quoi. Waaw, mais ku ci ëpp doole, man li ma gëm mooy ki ci ëpp doole mooy daan. Xeex, waaw, xeex moom dina ci am moom. Waaw, mais xeex bi moom gëwuma mu doon favori bi quoi. Gëm naa daal dinañ jàppante parce que ñoom ñaar ñëpp duñu ay bagarreur. Non, man yooyu sama yoon nekku si. Ñun Fass rek, ñun moom amuñu 100%, amuñu 200%. Waaw, loolu lu war la rek, loolu lu war la. Doomu aadama moom ñi war a ànd rek kay ànd. Affaire bi moom làmb léegi ñoo ko jàpp di ko ñàngal, di ko garaawal. Man bu ma déggee ay détails yu mbër sax ay ree la may def, parce que ñun nañ nite xam ne sport la ñuy def, njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mujjee. Na saf bu jeexee jeex na. Waaw, loolu kese la. Ah, supporters yi Fass yi, waaw, di leen wax rek nañ préparer rek xaal Gris 2. En tout cas ñu ngi waaj te dinañ ñëw incha Allah. Non, saison bi tëj na ba pare, mais instant yi ñu ngi xaar. Waaw, Gris mu ngi fi di préparer le 7 août, ndam rek incha Allah. Jaajëf.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaray, ku tere Caaray daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp, daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi si dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.